رمضان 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 يا حبيب.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, wasalaatu wasalaamu ala ashraf xalqillah sayidina Muhammad annabiyi al ummiyi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di leen nokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk, muy weeru Alquran, waaye tamit di weeru ndimbal, waaye tamit di weeru yërmande. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor bañ yeggale ko ca nam gën a matee, waaye tamit nañ ko bëggee, insha Allah rabbi. Waaye tamit xam ngeen ne comme niñ ko baaxoo di defee rek, sag waxtu wi ci fanu koor yi, ñu ànd ak yéen ci benn tomb bu am am solo, di fàttalante ak yéen, waaye tamit di dimbalante, ndax suñu Borom moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Kon dañ koy boole ci yi nga xamante ne mooy ci dimbalante yu baax yi, waaye tamit ndax am na si ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ci beneen wàll di dimbalante ci lu bon, te suñu Borom diglewul lool. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, rawatina tamit ñu ànd ak site bii nga xamante ne mooy wasaare.net bi nga xamante ne moom ngeen topp ba koor gi tàmbalee ba léegi. Kon tamit ñoo leen soññ bu baax a baax a baax ngeen gën a bàyyi xel site bi, waaye tamit di gën koo jàppale bu baax a baax a baax ci di ko topp, mooy di ko di abonné, waaye tamit di partager, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addaala ala xayri ka faa'ilihi, maanaam ku wane yoon bu baax day mel ni ki ko def, ñaar ñu bokk même yoon. Kon daanaka loolu jàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen soññ bu baax a baax a baax ngeen gën a partager vidéo bi, incha Allah rabbi, di ko bàyyi xel baax a baax. Mbokk yi, comme ni nga ko xamee, tey ñu ànd ak yéen ci benn thème bu ama am solo, thème boo xamante ne daanaka réerewul, waaye tamit thème bu yaatoo yaatu la. Bu ñu ko bëggoon waxtaanee fii, daanaka mën nañ fi fanaan, muy al ilm wa fawaiduhu, mooy xam-xam ak i njariñam. Xam-xam ak i njariñam dafa nekk tomb boo xamante ne bu yitteel la, rawatina jamono jii ñu nekk, ngir ñu xam lan mooy xam-xam dëgg-dëgg, waaye tamit ak lan mooy njariñam bi nga xamante ne daanaka ñu ëpp si ñun wala ñenn ñi dañ ko réere. Xam-xam nag, buñ ko waxee, dafa nekk, mën nañu wax ne mooy caabi ji nga xamante ne moo mën a avancer dundu doomu aadama, moo xam doomu aadama wala moo xam société bi yëpp soo laa mën a wax. Ndax ngir société mën a avancer, mënut a ñàkk xam daal di am seen biir, waaye tamit bu amul tamit ak échec moo ngi leen ñeel. Moo tax dafa nekk loo xamante ne maanaam mën nañu wax ne moom mooy caabi avancement, miftaaxu taqaddum mën nañu ko tuddee noonu, mooy avancement, mooy caabi ji nga xamante ne ci la mën am réew mën a jóge, waaye tamit ci la mën a am réew ci la mën a màbbee. Waaye même noonu ci xam-xam ci lañ mën a defaree suñu ëllëg, ndax xam ngeen ne ngir ñu mën a am ak yóbbul bu doy bis penc, mënut a ñàkk ñu jaamu Yàlla te sellal. Waaye nag ngir ñu jaamu Yàlla, il faut que ñu xam ko. Waaye nag fekkee amuñu xam-xam, naka lañuy jaamu Yàlla? Moo tax suñu Borom dafay wax ne taarifuuni xabla an taabuduni, mu nekk xadis bu wér, xam leen ma njëkk ngeen may jaamu. Waaye nag fan lañ jaar ba xam suñu Borom? Mooy xam-xam. Kon xam-xam mooy li nga xamante ne mooy yor àdduna doomu aadama, waaye tamit mooy yor àllaaxira ak doomu aadama. Kon moom mooy li nga xamante ne mooy yor waxtaan tey. Xam ngeen xam-xam daanaka bu fekkente ne ay nususam wala tamit ak ay jàngaleem ak ay importance am yi ñëw ci Alxuraan karim, buñ ko bëggoon a lim fii daanaka du fi xaj. Ngir lan? Doy na sëkk rek misaal aaya bi njëkk a wàcc, maanaam aaya bi nga xamante ne Yàlla suñu Borom moom la njëkk a wàccee, mooy ñu tuddee aaya bi njëkk a wàcc ci wax yu aaya boobu ci xam-xam lay wax. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam, Jibril ba mu koy sesee ba ñëw di ko jàngal, lu mu ko wax? Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Iqra, jàngal. Jàngal googu ndikku ne Yonent sallallahu alayhi wasallam dong lañ ci mën a déggee ne moom moo war a jàng, waaye nag képp ku bokk ci njabootu Yonent sallallahu alayhi wasallam, moo xam sa bokk nga ci, man sax damay faral di wax ne moo xam bokk nga ci ronu Yonent sallallahu alayhi wasallam, moo xam bokkoo ci, waaye xam-xam ñëpp la ñeel. Ginnaaw Yàlla suñu Borom moo ne iqra, kon dañuy jàppee ne iqra googu maanaam day nekk fenn boo xam ne day delluwaat ci ñëpp. Kon xam-xam, xam ngeen ne ak kaweem foofu feeñ na fa, maanaam ci aay bi njëkk wàcc di wax ci xam-xam. Waaye tamit xam ngeen ne xam-xam dafa am ay xeet, am na ay xeet xam-xam yu am yu bëri te wuute. Waaye xam ngeen ne bu dee ci islam am na ñaari xeet xam-xam yi nga xamante ne islam moo la jàppee xam-xam, muy xam-xam al ilm al shar'i ak ilm ad dunyawi. Bu dee ilm al shar'i mooy xam-xam yi nga xamante ne ñun ñëpp moo lañ xam, maanaam xam-xam bi ay ci téere yi, mooy Alquran karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne ci moom la ñuy dellu saa suñ jaaxle wala saa suñu werante, ak fiqh gi nga xamante ne moom moo ñu mën a orienté di ñuy bañ ba xamante ne duñu mën a juum suñu wàllum diine. Yooyu noonu mooy xam-xam as-shar'i, moom la islam tuddee xam-xam as-shar'i.
Waaye tamit am na ilmu adduna bi, mooy xam-xam àdduna. Xam-xam àdduna moom moo yaatu lool. Xam ngeen ne mbooleem xam-xam daanaka yi ci des daanaka ci la bokk. Mën nañu wax ne wàllum médecine, wàllum ingénieur, wàllum ilmul fëlëg, mooy xam-xam fëlëg, moo xam wàllum technologie, moom yi ci aju yëpp daal mën nañu ko tuddee xam-xam àdduna. Waaye tamit boo diggee loolu tamit foofu dañ fiy day jar ñu bàyyi xel daal di yeete baax a baax ñenn ñi nga xamante ne ñoo jàpp ne xam-xam àdduna amul njëriñ, waaye ñoom xam-xamu sariya dong moo leen ñeel. Déedéet, ndax bu fekkente ne loolu la, man damay wax ne ni ma déggee aaya bii Yàlla suñu Borom di wax naan: wa maa kaana al mu'minuuna liyanfiru kaaffa falawlaa nafara min kulli firqatin taa'ifa. Aaya boobu suñu Borom dafay wax ne maanaam yéen ngëm ñi, ñenn ñi nañ jóg dem jàngi, buñ paree ñëw jàngal ñi ci des. Waaye tamit foofu lañ fay déggee mooy leen la, maanaam ñenn ñi buñ jugee dem di jàngi, ña ca des nañ nekk ci beneen wàll. Wàllu ko mën a nekk wàllum liggéey la wala wàllum xam-xam, moo xam nu mën a doon rek, waaye nu ci mën a doon rek dinañ jàpp ne xam-xam la. Kon nañ gis ne kon suñu Borom soññewul ci xam-xam sariya dong, waaye tamit xam-xam du néewee da ko soññewaay, ñu ko bàyyi xel baax a baax. Léegi bu fekkoon ne yow bëggoon a ñëw ci ay njëriñam, maanaam moom xam-xam, tënk ci tuuti rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. Xam ngeen ne xam-xam ay njëriñam daanaka dafa matale, moo xam mboolem nit ñëpp laa mën a wax sax man, moo xam ñi am xel xam-xam dee leen jaral, dee leen jëriñ, moo xam ab ndof la ak ndof la, koo xam dafa dof, maanaam xelam nekk fi, dafa manqué, wala mu al mu'awwiquun ñu tuddee ñoo xamante ne mooy les handicapés, maanaam ñi nga xamante ne maanaam seen i cër matul, xam-xam ñëpp lay jëriñ. Loolu dana leer ci kanam incha Allah. Ndax ba nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñëw wax ne talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wa muslima, sàkku xam-xam dafa nekk farata ci bépp jullit, moo xam bu góor la wala jullit, moo xam bu góor la wala ab bu jigéen, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Kon foofu yéen saa bu nga ko waxee dañuy déggee ne loolu dafa nekk soññe boo xamante ne dafa nekkaat ndimbal ci ñun jullit ñëpp. Ndax lan mooy wane loolu mooy moom ci biir xadis moom yéen sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne doomu aadama faatoo ñett moo koy topp, muy ban ak ban? Maanaam sarax bi nga xamante ne daan nag saraxe, ak xam-xam bi nga xamante ne dana ko jëriñ boo demee fa muy jëm. Kon léegi nag fekkente ne ñun jullit ñi fekkente ne daanuñu sàkk xam-xam ngir suñu yóbbaale ëllëg, léegi naka la ñuy def? Kon moo tax dañuy gis ne foofu xam-xam bi wala yónni saa li ñuy digal foofu njëriñ loolu su ñun lay delluwaat rek incha Allah rabbi. Kon noonu laa ko dégg ba tey. Waaye tamit xam-xam dafa nekk loo xamante ne maanaam comme ni ma ko waxoon sànq, maanaam day jëriñ borom xel yi. Boo xoolee gaa yi nga xamante ne ñoom ñoo jàngi xam-xam di ko jàngale waat, ñoo ay borom xel lañ. Waaye tamit dof yi nga xamante ne tamit ñoom bokkuñu si wala considéré wuñu leen comme ñi nga xamante ne ñoo war a jàngi, ñoom bëgg nañ ku leen faj, waaye bëgg nañ tamit ku leen orienté bañ génn ci dof googu. Waaye nag loolu lu koy waral maanaam xam-xam moo koy def. Fekkente ne am médecine boo xamante ne mooy faj wàllum xel, da koo jàngi ngir mën a dimbale ak dof bi nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne ko considéré comme koo xamante ne bokk ci société bi, waaye kooku lu koy faj xam-xam moo koy faj. Kon dañu gis ne dof bi gis na ci boppam, même ki nga xamante ne mooy handicapé bi, ñoom ñëpp dañuy sàkku ndimbal ngir mën a delluwaat ca boy boy ko, maanaam ngir mën a delluwaat ca comme nañ nekkoon. Waaye ngir loolu mën a am nag, il faut que ñu dem ca ka nga xamante ne mooy ki jàng maanaam côté boobu, wala ki jàng ca wàllu googu moo leen faj dimbali leen. Kon nañu gis ne foofu am nañ fa ndimbal ba tey tamit. Waaye tamit xam-xam njëriñam ba tey tamit, xam ngeen ne mën nañu koo fekk ci maanaam xam ngeen doomu aadama dafa bëgg saraf, maanaam doomu aadama dafa bëgg ak teddlu. Waaye tamit nekkul ne la sa jublu maanaam borom xam-xam yi maanaam dañuy yëkkati seen bopp wala dara dara, waaye déedéet, damaa xam ne xam-xam njëriñ li ni mu la mën a yëkkatee. Ndax yéen saa sallam dafa wax ne fadlul aalimi alal aabidi ka fadlil xamari ala saa'il kawaakib, maanaam ngëneelu borom xam-xam ci jaam bi dafa man ne weer ni mu kawee ci mboolem biddiw yi. Xam ngeen ne weer martabaam ak darajaam doo ko tëkkale ak mboolem biddiw yëpp, maanaam xam-xam borom xam-xam noonu la mel ci mboolem nit ñi. Kon ni gis na fekkente ni dafa bëgg saraf, ndax xam ngeen doomu aadama dafa gaaw yëg boppam, maanaam ak saraf ak daraja da koo neex, kon bu xam-xam day maye loolu. Kon gis ngeen ne xam-xam njëriñam day ñëw ci maanaam ci dund doomu aadama ji, moom ci dund gi muy dund ci àdduna, waaye tamit dund gi muy dund ci àllaaxira tamit, ñaar yëpp xam-xam da ko fay jëriñ. Ndax loolu tamit maanaam Yàlla suñu borom sax moo njëkk a wax ne yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne dangay yëkkati daraja ñi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne ñooy ñu gëm Yàlla ñi. Kon xam ngeen ne xam-xam njëkk dara suñu borom moo koy fay, waaye ji xamante ne borom xam-xam la wala ki nga xamante ne mooy sax xam-xam, suñu borom mooy yëkkati ay martabaam njëkk. Kon foofu dañuy gis ne xam-xam ay darajaam wala ay njariñam kenn mënu ko takk, kenn mënu ko weesu, même ci suñu dund gii nii ñuy wax. Maanaam bu dul woon xam-xam alko nañ bu yàgg, ndax rawatina jamono ji ñu nekk mooy ci 20e siècle bi ñu nekk, maanaam avancement gi am lépp xam-xam la. Mën nañu wax nag avancement gi am ci dund gi lépp xam-xam la, maanaam yi bees yeen gis ak internet yeeg courant yi ngeen gis yi nga xamante ne bu njëkk daan am yëpp xam-xam moo koy defar. Bu dul woon xam-xam daanaka ñi xaw a alko incha Allah. Waaye nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax baax. Même ci wàllum médecine, ci wàllum faj mi tamit, ci côté bépp rek nga gis ne avancement gi nga xamante ne moo am Te gis ñu kon bu njëkk lépp xam-xam dong la, maanaam ay nit ñoo dem jàng daal di ñëw dimbale doomu aadama yi des. Kon day gis ne xam-xam njëriñam foofu day feeñaat foofu, maanaam ci côté yëpp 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 daal, ci côté yëpp daal, maanaam ci côté istimaal ta'irat ajawiya, maanaam yi nga xamante ne maanaam ci lañ mën a tukkee, ci avion yi mën a tukkee, ay ci aju yëpp, day gis ne yëpp ay njëriñu xam-xam la. Kon daal mën nañu wax ne xam-xam ay njëriñam buñ ko bëggoon a daanaka jàllale fii, daanaka duñ fi jóge. Waaye kon moo tax daanaka yaakaar naa dañuy xaw a wàcce foofu suñu kàddu, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax, waaye tamit di leen santaat bu baax a baax a baax, di leen soññaat bu baax a baax a baax ci ngeen di bàyyi xel waxtaan wii nii, waaye tamit maanaam di topp site bi bu baax a baax baax ngir ngeen mën koo dimbale, incha Allah rabbi, ci abonné. Kon bu ko defee, xam ngeen ne maanaam ba depuis koor gi tàmbalee ba tey, waxtaan yi ñu daan amal depuis premier jour ba heure bii, waaye tamit di leen soññ, waaye di leen nokkeel bu baax a baax a baax ci topp ngeen ko daan topp. Tey jii nag, incha Allah rabbi, ci lañ fas yéenee, yaakaar naa, amal waxtaan wi mujj, waaye tamit duñ dañ leen soññ, di leen yee ci li nga xamante ne moo nekk suñu kanam. Nit ku ne koor gi doog muñ taxoon jug, waaye tamit yi nekk suñu kanam tamit dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, muy korite geek, waaye tamit di leen soññ bu baax a baax baax a baax yi nga xamante ne moom ngeen daan amal ci koor gi. Neen fexe bu koor gi jeexee, bu mu ca yam, ngeen ko continuer, ndax daanaka koor moom dañuy wax ne maanaam man damaa jàpp ne koor, xam ne nit ñi moom dañuy jàpp ne koor moom saa suñu fa duggee, képp ngay gis koo xamante ne daan def lu bon da koy arrêté, waaye bu koor gi jeexee mu commencé di ko tàmbaliwaat. Loolu lañ koy jàppee, maanaam loolu man damay jàpp ne kooku sa koor daanaka baaxul, ndax koor moom bu ñu waxee koor mooy lan? Maanaam koor mooy li nga xamante ne da lay tàggat ba nga defar sa jikko yu baax, waaye tamit sa yu bon nga bàyyi ko. Bu koor gi jeexee tamit nga mën koo continuer. Kon ñoo ngi leen soññ di leen bàyyiloo xel bu baax a baax, bu koor gi jeexee ngeen di continuer seen baax baax yi ngeen daan amal. Maanaam ñi nga xamante ne dañ daan julli farata juróom juróom yëpp nañ ko yëgal li ko julli, waaye tamit ñi nga xamante ne dañ daan bàyyi jëw ci koor gi nañ ko continuer di ko bàyyi, ñi nga xamante ne dañ daan rambaaj ñu bàyyi ko tamit. Waaye tamit ci bépp wàll goo xamante ne daan na nekk loo xamante ne lu bon la woon te ngeen bàyyi woon ko ci biir koor gi, ñoo leen soññaat bu baax a baax a baax. Waaye tamit site bi tamit moo leen soññ bu baax a baax ci ngeen bàyyi ko, ci ngeen gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit comme ni ngeen ko xamee, ñoo ngi leen di yëgal bu baax a baax, di leen soññaat ci ngeen di bàyyi xel site bii nii, waaye tamit di ko gën a jàppale ci côté yëpp, maanaam ci partage vidéo yi, comme ni ma leen ko waxee woon. Yéen sallallahu alayhi wasallam moo ne: "Addaalatu alal xayri ka faa'ilihi", maanaam kuy wane yoon bu baax ak ki koy def daanaka sorewuñ, ñoo yam. Kon ki nga xamante ne dafa ñëw xool vidéo bi, seetaan ko, am ci tiyaaba, waaye tamit daal koy jël, daal koy partager, keneen seetaan ko, kooku tamit daanaka ñoom ñaar seen tiyaaba yi, maanaam ñooñu la ñuy am, ñi ko seetaan la ñuy am ak moom ñi nga xam ne moo partagé, ñoo bokk même tiyaaba yi am. Kon ñoo leen gën a soññu di leen bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ci ngeen topp yu baax yii nii, waaye tamit di leen Wassare point mu leen dikk ak yeneen jotaay yi nga xamante ne ginnaaw koor gi, incha Allah rabbi, duñ leen bàyyi. Waaye tamit di leen tàggatu bu baax a baax a baax baax, di leen jéggalu, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
رمضان،